Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Ya himmata cheikhi uxturi lana bi hasa almahdari waltaatifi bi nasratin tati lana bisafari. Ayuha almajmuatu almubarak, nuayikum jamian wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla, waaye di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla nangul ñu bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñëwaat nañ suñu téere bi di Laxdari yu, suñu ñaareelu darsu. Ñu war a commencé ci wa yajibu alayhi an yuxaafisa ala hududillah wa yaxiifa inda amrihi wa nahyihi. Nee na wa yajibu, war na, alayhi ci mukallaf, an yuxaafisa, mu wëttuwante, ala hududillahi, ci frontière Yàlla yi. War na ci mukallaf bi mu wëttuwanteeg doy Yàlla yi, te mooy frontière Yàlla yi. Jullit bi daal, fii Yàlla wax ne na fa yem, war na ci moom mu yem fa, mu bañ ko jéggi. Ndax Yàlla wax na ci Alquran: wa man yataada hududullah faqad salama nafsahu. Képp koo xam ne danga jéggi frontière Yàlla yi, nee na kooko tooñ na boppam. Nee na frontière nag mooy suñ borom bi subhanahu wa taala fi mu la wax ne fii bul ko romb. Jullit bi dafa am fu ko Yàlla tënk, du na def ko boyal rek lu ko neex def, déedéet. Ki nga xam ne nag du jullit waxut ak moom, waaye jullit ci boppam dafa am lu mu war a def ak lu mu wartu def, dafa am fu mu war a dem ak fu mu wartu dem, dafa am lu mu war a xool ak lu mu wartu xool, dafa am lu mu war a dégg ak lu mu wartu dégg. Li mu war a dégg mooy lu baax, mooy lu dagan, mooy loo xamante ne Yàlla daf ko bëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko. Li mu wartu dégg mooy li nga xam ne Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam, te nekkul lu baax. Yooyu moom la Yàlla wax ne bu ko nit ko romb. Fi Yàlla fi mu la may ne la man kat may naa la nga lekk xar ak bëy ak nag, waaye mbaam àll bu ko lekk, bu ko lekk. Te li ci gën a yéeme mooy suñ borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu mu tere jullit bi na bul ko dem, bu mu ko jege. Su ko jegee rek gis musibaam ci biir ci ak nu mu mën a demee. Ndax Yàlla mooy ki nga xam ne moo bind doomu aadama, te mooy ki ko gën a xam, moo xam li koy jëriñ, moo xam li koy lor. Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Waaye lam ca teg mooy wa yaqifa, mu taxaw, inda amrihi, ci ay ndigalam. Julli dëgg dafay taxaw ci li Yàlla bëgg, li Yàlla santaane, mu di ko def. Waaye wa nahyi, ak ay tereem yi ko Yàlla tere, mu bàyyi ko. Ndax Yàlla li mu santaane lépp bari na, mën na am jullit bi mënul def yépp, waaye war na ci def la mu man lépp, mooy mastataa, kem kàttanam. Waaye Yàlla nag li mu tere, jullit bi war naa fexe bu mu ci def dara. Loolu mooy li nga xam ne mooy li jaadu. Mu ne subhaanahu wa yatuuba, mu tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla, subhaanahu, tudd na nga sellam, qabla an yashqata, njëkk mu sàññ Yàlla nga ne njëkk muy mere Ali ci moom. War na ci jullit bi tamit su fekkee ne dafa def njuumte, ndax jul doomu aadama képp ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tarxis mën na la dal. Ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njuumte mën na la dal. Ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy ki nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa. Ndax moom lu tax in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ngir bànneexu bakkanam, ndax lu tax Yàlla moo koy wax yu la muy wax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne rek moom la woykat ba waxoon na: isha tasafaxta umuru naasi lam tulfi imrun xaasal kamal siwa rasulullahi wallahi qad xaadal kamalu faktafa. Mu ne soo doon xool mbiri doomu aadama yi, amul kenn koo mën a fekk léppam rafet. Nee na waaye nag soo xoolee ba ci biir da nga am looñ ko mën a tuumaal wala luñ ko mën a jamee, ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy ki nga xam ne moo làq mat, mooy ki nga xam ne dara Amul benn ayib. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yow mi nga xam ne doomu aadama nga te ngay def njuumte, nee na na ngay gaaw di tuub, di delluwaat sa borom, xamal ko ne ko man kat def naa njuumte. Soo ko defee, nee na Yàlla dina la jéggal, ndax kat Yàlla mooy wax ne inna laa xafuru rahim, Yàlla moom ku mën a jéggale la. Inna laaha kaana xafuru rahiman, Yàlla nekk na koo xam ne ku mën a jéggale la. Kon jullit bi su defee njuumte nay gaaw di tuub, di delluwaat ci boromam. Tuubu ilallaahi qabla an tamuutu wa baadiru bil ahmaali saalihati qabla an tashxulu. Kon loolu la, nit ki dafay tuub delluwaat ci Yàlla balaa dee di ñëw, ndax xamul dee kañ la. Te ngay gaaw tulu di njëkkante jéem a def ay jëf yu baax. Lum ca teg mu ne wa surutu tawbati, sartay tuub, an nadaamatu mooy rëccu, ala ma faata ci li passé, wa niyatu ak yéene, ala yaooda ba bañ a dellu ilaa sën bin jëm ci bàkkaar, fii ma baxee ca la des na min xomrihi ci dundam. Sartay tuub nee na ñett lañ. Ba ci jiitu an niyatu mooy yéene, ala yaooda ila sën bin nga yi. Ba ci jiitu mooy an nadaamatu, mooy nga rëccu lu bon li nga doon def, lu bon li nga doon def ba tax ngay tuub, nga rëccu lu tax nga def ko, nga yéene na dootoo ko defati li des sa dund yëpp. Kon bu njëkk ba mooy nga rëccu jëf ju bon ji nga doon def. Ñaareel ba mooy nga yéene na dootoo ci dellu mukk li des sa dund. Ñetteel ba mooy nga bàyyi ko su fekkee yaa ngi ko doon def. Waaye damay tuub, waaye damay bàyyi ba lii pare ma soog a def, déedéet. Ñu ne ñett yi su amee sartay tuubi mën na. Am na ñeneen ñoo xam ne wax nañ ne ñeent la, waaye ñeenteel ba suñ ko doon liim téere bi moom indiwu ko, waaye mooy nga dabaatal. Ndax sooy tuub sa diggante ak sa borom bi, da ngay def li nga xamante ni mooy rëccu ci bàkkaar yi, def li nga xamante ni mooy yéene nga ne dootoo ci delluwaat li des sa dund lépp. Su dee kon ne yaa ngi koy def tamit nga bàyyi ko sa waxtu woowa, sa saa soosu. Ñu ne tuub daal suñ ko doon misaal dafa mel ni que sebbub matta la wala sebbub taal la safara. Ñu ne loolu nu mu nekkee, mu ne xam nga sebbu ñi nga xam ne ay saalum saalum la, ñoom danañu xam taal boo xam ne matt mu ñu bari mu ñu taal mu nekk ab sebbu noonu. Nee na kooku nga daw mu mel ni da nga daw dugg ci. Gis nga booy génn ni ngay gaawee pour génnee ko mooy xalaa boobu, summee ko boobu ngay def. Nee na loolu mooy tuub. Mu leer na ne dugg nga ci, xam nga ne da nga dugg, nga gaaw génn ci, te da nga rëccu lu tax nga dugg ci, te leer na ne dootoo ci duggaat. Xam nga kenn du gis taal di ci dugg ba pare génnaat ci ba gàtt ci duggaat, déedéet. Nee na kon loolu mooy tuub. Da ngay summeeku xala ci bàkkaar yooyu nga nekkoon, te nga mu leer na la ne nga yéene na dootoo ci delluwaat li des sa dund mukk. Nee na su ko defee, su fekkee na nag dabaatal la, yow bi ngay tuub dafa fekkoon ay waxtu julli yu bari yoo xam ne tardé woon nga ko, doo ko daan def ba mu yàgg sa xel bëgg puus la ci nga tuub yi. Su boobaa da nga war a gaaw dabaatal nag, fekk xool nga ne samay at yi ma toll bi mu matee masuur mu kalaf ak léegi ak fi may tuubee, lu mu néew néew mën na 2 at yoo xam ne yépp defuma dara lu baax, wala 3 at. Léegi nag dabaatal, mën nga julli yi paas yi nga xam ne waroon na la te julli woo ko, ak yenn yi nga di ko dabaatal, di ko fay ndànk-ndànk. Su fekkee sa diggante ak sa borom sa moroom la nag, sooy tuub boo paree da nga koy dem xamal ko ne ko dama bëgg nga baal ma sama àq yi dox sama diggante ak yow, wala tooñaange yi doxoon sama diggante yow nga baal ma ko. Mu ne la baal naa la ko. Su ko defee loolu mooy dabaatal bi. Bu dee alal la joo jëloon ci moom nga delloo ko ko ba pare da ko baal ma. Bu fekkee ne nag jëf la joo xam ne wala wax la joo xam ne ju ñaawoon la joxoon ci moom, nga ne ko jéggal ma ko. Waaye nag nee nañ Jërul nga koy fàttalil wax ju ñaaw ji nga waxoon ci diggante moom, ndax xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem xeet bu dul xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su dee da ngay tuub di ko dabaatal sa diggante sa morom, da nga koy wax la nga ko defoon ba pare soog koo jéggalu. Waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tarale na leen loolu ba mën nga ko wax ne ko baal ma àq yi doxoon sama diggante ak yow, wala tooñaange yi doxoon sama diggante yow, du aajoo nga ko wax tooñ yooyu nga defoon ko, wala wax ju bon jooju nga xam ne waxoon nga ko muy indiwaat beneen jafe-jafe. Lam ca teg, in kaana mutalabisan biha, bu fekkee ne mu ngi doon def bàkkaar boobu na ko bàyyi. Wala yaxillu, du dagan, lahu ñexel muskalaf an yu axira ba mu yéexee atawbata tuub. Déedéet, koo xam ne danga am bàkkaar bul ko yéexee. Bàkkaar moom bokk na ci li nga xam ne li ñu bëgg nit ki di ko gaawee tuub bàkkaar. Waaw, tuub bàkkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne at-ta'aani min Allah wal ajalatu min ash-shaytaan. Nee na def teey, def ndànk ci Yàlla la jóge, yàkkamti ci seytaan la jóge. Waaye yooyu bañ ko waxee setti nañ ci ay lu mat juróom-ñaar, waaye li ma la ci wax rek mooy gaaw a tuub bàkkaar boo def kooku bokkut ci, gaaw a fay bor bokkut ci, ak yeneen ak yeneen. Insha allahu taala dañuy bañ mu gudd ba ëpp, waaye pour misaal lañu ci jox rek, loolu moom bëgg nañ ko ko gaawee lool. Wala yaqulu, bu mu wax, xatta yaadi yene bati gindem allahu Yàlla, fa innahu naka wax jooju min alaamati shaqaa yi mi ngi bokk ci màndarga ak texee di, wal xislaani ak gàcce, wa tamsil basirati ak far gis-gisu xol. Waaye man daal, man xale laa, man ndaw laa, damay toog ba Yàlla génne ma ci lii ma nekk, su ma ci Yàlla génnee dana ma yóbbu ci leneen. Déedéet. Nee na wax loolu, kàddu googu dafa bokk ci màndarga gi wane ni kii narul texe, narul nekk nitu àjjana. Kàddu googu dafay waral ci moom wane ni kii Yàlla daf ko gàcceel, maanaam Yàlla daf ko seetaan. Dafa bokk ci li nga xam ne tamit kàddu googu dafay effacer farfaru, maanaam gis-gisu xol. Ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku judd rek yaa ngi judd ci fitra, wa kullu mawludin yuludu ala fitra, maanaam képp ku judd da ngaa juddoo xol bu weex tàll bu set wecc. Léegi nag soo demee ba masuur ngay commencé def lu bon ak yu ñaaw yooyu, dafay def tomb lu xol bu weex boobu dafay def benn tomb bu ñuul ci sa xol bi. Ci lu weex loolu nga xam ne dafa weexoon mu def benn tomb bu ñuul. Boo continuer def bàkkaar yi muy commencé di ñuul, day dem a dem ba muur lu weex loolu nga xam ne moo nekkoon ci xol bi. Boobaa nag da ngay nekk koo xam ne dootoo nangoo dégg dëgg ba gëm ko, dootoo ko nangu, dootoo sax toog bëgg a déglu ay yu baax ak déedéet. Yow daal déglu musique ak caaxaan moo lay gënal fuuf ci ngay déglu alquran wala ngay déglu waxtaan woo xam ne daf lay yóbbu ci Yàlla, dootoo ko nangu. Kon nag te ba beneen bi mooy man gone laa, damay def yëfi gone, waxtu ma nekkee ma génn ci. Yow est-ce que da nga nekk mag, xam nga ci dara? Bu ngay wax loolu toll ci 20 at, am na xale boo xam ne 20 at nit sa at sa as boobu nga am la am, Yàlla faat ko. Bi ngay wax loolu am na koo xam ne at yi nga am bi nga koy wax àggagul ci, Yàlla faat na ko. Am na koo xam ne dem na ba romb la, Yàlla soog koo faat. Kon bul wax ne man mii kat ndaw laa, damay dox sama ndaw, surtout li ëpp ci ñi koy wax bari na. Li yëfi xale la, dama ci jaar, su ma demee ba nekk mag dama koy bàyyi. Loolu erreur bu bon la, erreur bu doy waar la, nañu ko bàyyi. Jullit bi daal waxtu woo xama ne man la mat na muskalaf, bàkkaar war na ko, war na di góorgóorlu di bañ a def bàkkaar. Su demee nag ba nga xam ne mënu koo ñàkk a def, ba njuum ba def ko, na gaaw dabaatal nag dem tuub delluwaat suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon nag dañuy yem fii di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu déggoo ak topp, yal na Yàlla yéwénal seeni mbir, yéwénal seeni mbir, Yàlla teg ñi ci yoon wi mu gën a bëgg ak yoon wi mu gën a gërëm. In uridu ila lislaaha ma stataxtum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.